Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa ashaabihi wa aswaajihi wa zuriyatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan. Ñu ñëwaat tey nag ci site bi ak ci wax sunu waxtaanu wi nga xam ne moom lañ tudde waxtaan si diine, ñu koy amal ak site bi di Mbacke Kadior TV, di ñaanal mboolem ñu koy bàyyi xel, suñu borom aar leen, sàmm leen. Mbokki jullit yi, tey nag suñu waxtaan ci diine ñu jëmale ko ci wàllu jëw, maanaam nit ki di wax ci mbokkum jullitam loo xam ne nii comme ni nga xamee ne ni lañ xamee ne lii mooy jëw, maanaam ngay wax ci nit loo xam ne xëy na la ngay wax mën naa doon dëgg, waaye su ko déggoon du ko neex. Kon loolu mooy jëw. Nga xam ne tey jii ki nga xam ne day wax ci nit te li muy wax amut, loola fan lay doon wala sos, waaye li nga xam ne mooy jëw mooy nit ki di wax ci nit te la muy wax mën naa am muy dëgg, waaye su ko nit ka déggoon du ko neex, mu koy wax ci ginnaawam. Mbokk jullit, lool nag day loo xam ne nii lu nit ñi tàmm la jamono ji ñu toll. Mu doon loo xam ne nit ñi dafa mel ne niñ farataale lekk ak naan, noonu lañ farataale jëw ak tooñ, te loolu lu ñu war a wattandiku la, ndax day yàqal nit ki lu baree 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 bare. Mu doon loo xam ne Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala da ko bañ a bañ ba bi mu koy misaal dafa wax ne: yaa ayyuha allazina amanu ijtanibu kasiran min azanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'da. Daan ne ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axi maytan fa karihtumuhu. Daan ne ndax kenn ci yéen ne bëgg na fekk mbokkum jullitam mu làqu génn àdduna, mu tiim ko di dagg ca ndawal ga di ko xewloo, bëggu leen ko. Kon nag képp ku bañ loolu wala na nga xam ne jëw noonu la toll ci sunu borom, maanaam noonu la ko Yàlla misaale. Kon ñuy wattandiku jëw baax, nga xam ne kon wax ci nit loo xam ne nii am na, comme tey yi nga ne nangam day bët ya daa sew ruuj, te fekk la nga wax dëgg la, waaye bu ko déggoon du ko neex, wala yeneen xeeti waxin yu baree bari yooyu daal nañ koy wattandiku, ndax mook nga tiim nit ku làqu di dagg ca ndawal ga di lekk daanaka ñooyam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne: iyaakum alxiiba fa inna alxiiba asadu min asina, inna rajula qad yasni wa yatubu fa yatubu llahu alayhi, wa inna saahiba alxiibati la yaxfiru llahu lahu taala lahu hatta yaxfiru lahu saahibahu. Nee na ngeen di wattandiku jëw, ndax kat jëw moo gën a bon njaalo, ndax ki nga xam ne nii njaalo na bu jéggaloo boromam, Yàlla sunu borom jéggal ko, waaye ki nga xam ne nii nag jëw na, kam jëw rek moo ko mën a jéggal. Te ëllëg yowmal xiyaam ku ne xam ne ne nit ñi lu leen di dolli la ñuy gën a yittewoo, ndax mettit ya fa maam tartar ya ak tiis ya ak njàqare ja nga xam ne nii képp koo xam ne yoral nga ko àq, jàpp naa ne la muy gën a yittewoo mooy nga fay ko ko, waaye jéggale sax dana fa am nag, waaye loolu it dana yéeme lool. Kon ñuy wattandiku jëw di wax ci nit, te léegi mu bari lool ci nit ñi. Da ngay gis ñaar ñu toog sax, kenn ko jóg, ñaar ñu ci def jëw ko. Da ngay gis ñaar ñoo xam ne dañuy bokk toog ci jataay, jàkkaarloog nit di ko jëw. Da ngay gis koo xam ne nii day bokk ak nit lépp, maanaam bokk ab liggéey, bokk fu ni fanaan, fokk fuñ, waaye fuñ wéetee, fuñ tàqalikoo rek mu jëw ko. Te jëw googu ñuy jëw ñoom bayeetuñ ci seen xel seen borom, maanaam ñoom jàpp nañ ne jëw daal fi ne kum neex mën nga koo def, dara du la ci fekk, te fekk ne lu garaaw a garaaw la ci suñ borom. Kon nag yooyu nañ koy wattandiku bu baax a baax, di wax ne daal képp koo xam ne nii yaa ngi wax ci sa mbokkum jullit loo xam ne nii loola maanaam taxawaayu jëw lay taxawee, na nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam dana tar ci yow lool, te loola moom rek moo la ko mën a jéggal. Bu fekkee nag jëw nga ko, nga dem ca moom daal di koy jéggalu, ne ko nag dama laa jëw, jéggal ma. Xëy na nag jërul nga koy wax la nga ko jëwee, ndax nit mën ngaa ñëw ne ko dama laa jëw, maa ngi sàkk nga jéggal ma, mu jéggal la. Waaye saa boo ko nettalee la nga ko jëwee rek, boo moytul njéggal du fa am, ab xuloo moo ciy jóge. Kon nañu wattandiku jëw, rawatina soxna. Am na soxna yoo xam ne bu ñu dem marché àndandoo jëw, am ñoo bu ñu toog di fóotandoo jëw, am ñoo xam ne bu ñu ànd di liggéey jëw. Maanaam nga xam ne daal fuñ toll daal mi nit ñi moom dafa mel ne nin farataale añ ak reer ak ndékki noonu lañ farataale jëw, te kenn kenn mënu cee mucc, ndax Dafa yomb lool, dafa yomb lool, te nit ñi moom buñ la noonoo rek jàpp nañ ne dañ wax luñ la sikkale. Am na ci ñoom dañuy boole jëw ak fen, ndax di wax loo xam du dëgg loola fen lay taxawee wala sos. Waaye ki nga xam daa boole di wax luy dëgg te du boo ko déggoon du neex, ak di wax loo xam ne du dëgg, kooku day boole fen ak sos. Te fen it nañ koy wattandiku baax, ndax day mujj ñu bind saw tur ca kaw fenaakon bi. Nga xam tey jii boo defoon lu baax sax, bu ñëwee mën nañoo jàpp ne fenaakon bi ci la jógee, mën nañ koo bañ a bind, da nga ah lii kat ca fenaakon bi la jógee. Kon yooyu nañ koy wattandiku, mbokk jullit yi, di rafetalaat sunu diggante ak sunu mbokki jullit, ndax loolu kat dafa bokk ci li nga xam ni day matal di ngëmu nit ki. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.